Askan bu baax la fa am, maanaam ci ña fa gën la bokk. Mu ni ko ndax am na kenn ku mas a woote lii mu woote nii ci aw askanam? Abu Sufyaan ne ko déedéet. Mu ni ko ndax daa ngeen ko tuumaal aw fen, ndax daana fen, xam ngeen ci moom ay fen? Abu Sufyaan ne ko déedéet. Mu ne ko ndax ay baayam ak i maamam ndax buur da cee amoon? Abu Sufyaan ne ko déedéet. Mu ne ko ña ko topp mooy surafa uya wala ña gën a néew doole ci nit ñi ñoo ko topp? Abu Sufyaan ne ko ña gën a néew doole ci nit ñi ñoo ko topp. Mu ne ko dañuy dolli ko wala dañuy wàññi ko? Mu ne ko dañuy dolli ko. Mu ne ko ndax gis ngeen kenn ku dugg ci diina ja bu mu jàkk mu mere ko bàyyi? Abu Sufyaan ne ko déedéet. Mu ne ko ndax bu ndax dana war kóllëre, da ngeen gis muy firi kóllëre? Abu Sufyaan ne ko déedéet. Jamono bi ñu toll nag xamuñ ci moom firi kóllëre. Jamono bi ñu toll nag am nañ kóllëre guñ dox ak moom, guñ seq ak moom, xamaguñ lu mu ciy def, waaye xamuñ woon ci moom firi kóllëre. Buur bi ne ko ndax xeex ngeen ak moom? Abu Sufyaan ne ko waaw. Mu ne ko seenu xeex ak moom nu mu demee? Mu ne ko dañ koy séddoo rek, yii saa moo ñuy gañe, yii saa ñu gañe ko. Mu ne ko lu mu leen di digal? Mu ne ko li muy wax daal mooy jaamu leen Yàlla te bu leen ko booleeg dara. Li sunuy bàyyi daan jaamu jaamu xërëm yi daf nu koy tere, di digle julli ak dëggal ak fegu ak matale kóllëre ak matale ab dël, ak dël boo dalee nga fonk rendi ko. Ni ko yii daal lay faral di wax ni moom lay digal ni. Wax nañu ni bi Abu Sufyaan waxee loolu ba noppi, dañu ko léegi laaj naa la nga wax ne ci ña fa gën a askan la bokk. Laaj naa la ndax dafa am ku jëkk a woote lii ci aw askanam, nga ni déedéet. Bu fekkoon dafa am ku ko fa jëkk a woote, damay xam ne nit kuy toppandoo ku jëkkoon a woote dara képp la. Laaj naa la ndax xamoon ngeen ko ci ay fen, nga ni déedéet. Te nit mënta bàyyi fen digganteem ak nit ñi ba noppi di fenal Yàlla. Laaj naa la ndax bu ay baayam buur da cee amoon, nga ni déedéet. Bu fekkoon ne buur am na ci, damay jàpp ni nguuru ay baayam rëcc rek mu bëgg koo toppatoowaat. Laaj naa la ndax sërif yi ñu baax ñi, maanaam kilifa yi nit ñi ñoo koy topp wala way néew doole yaa koy topp, nga ne way néew doole yaa koy topp. Te yonente yi fi mas a jaar yëpp yi ñu néew doole ñi ñoo leen di jëkk a topp. Laaj naa la dañuy dolli ko wala dañuy wàññi ko, nga wax ne dañuy dolli ko. Leerug ngëm it noonu la demee, ak ngëm Yàlla bu duggee ci xol bi léegi dañuy dolli ko waaye du wàññi. Maanaam yonente yëpp ni ñuy tàmbalee mooy seen mbir day tuuti ci njëlbeen gi, waaye day dolli ko dolli ko ba muy àgg fa mu war a àgg. Laaj naa la ndax kenn dana ca bàyyi ko di mer di murtad di dem, nga ni déedéet. Leerug ngëm it noonu la mel, kum xas jaxasoog sam xel sax xol du xalaat di ko fa bàyyi di ko woon gannaaw. Laaj naa la dana war, nga ni déedéet, ab yonente du war. Laaj naa la ndax xeex ngeen ak moom, nga ni waaw. Ma laaj la nu xeex bi demee, nga ne dañuy gañe ndi ko gañe. Yonente yépp foofu lañ jaaroon. Laaj naa la lu mu leen digal, nga wax ne da leen digal jaamu Yàlla képp, bañ a bokkaale ak moom. Lii mooy li yonente yi daan digal. Lii ngeen wax daal bu wéree, Xiraq leen ni leen ni Abu Sufyaan lii nga wax bu wéree, fii ma teg sama ñaari ndëggu yi tey dana ko mos a moom, ndax mu nekk ci dëgg. Foofu la tàggoo ak ñoom moom buur boobu. Léegi nag noonu mu yónnee yoon bataaxel boobu, kon dama ko ni cuqe ci biir bataaxel yi rek, ndax noonu loolu mu wax ci bataaxel boobu rek, bataaxel yi mu yónnee waat it maanaam mu demee noonu la ca wax. Yónnee na ku ñuy wax Abdullah ibn Husafa, mu yónnee ko ca Kisra ibn Hurmuz. Kisra moomu dafa xottite bataaxel ba, dégg nga, yonente bi daal di ñaan ni yàlla na ko Yàlla xottite, waaye diir bu gàtt la nguur ga tasaaroo. Mu yónni Jaafar ibn Abi Talib ci buuru Éthiopie ci Najashi. Najashi moom dafa mujj jébbalu ba bi mu faatoo, yonente bi moo taxaw, moo toog foofu ci Madina jullee ko. Noonu la yónnee ci buuru Misra ñu di ko wax Muqawqis. Waaye Muqawqis moom ba mu ko jàngee bataaxel moom itam daf ko yónnee ay hadiya, yónnee na ko ñaari jëbër, ñaari jaam yu jigéen yoo xam ni jigéen jooju ñuy wax Mariyatul Xibtiya te moo jur doomam ji ñuy wax Ibrahim, ci ñaari jaam yooyu ko kilifa Égypte gi yónnee woon ci la bokk. Yónnee ko yeneen hadiya nag. Yonte bi yónnee ab bataaxel ci ki ñuy wax Munzir ibnu Sawa, moo doonoon attekatu Bahrayn. Kooku it dafa jëbbalu. Bi mu jëbbaloo it bind la yonte bi lettre ni ko fii nag dama fee nekk ak ñoo xam ni ay nasaraan lañu, ñenn ñi ay yahud lañu, ñenn ñi ay majoos lañu. Waaye yonte bi jox ko ndigalul mu yor atte bi, atte ko ci atte bi islam. Ku ci nangoo jëbbalu jëbbalu, ka ca nanguwute jëbbalu nag nañu koy laaj lempo mu di ko fay. Mu tëralal ko ab atte mu kon ne. Noonu la yónnee ci ku ñuy wax Hawza ibn Ali te moo nekkoon Yamaama. Noonu la yónnee ku ñuy wax Haris ibn Abi Shamir al-Ghassani, mu yónnee ko moom itam mooy ke nekkoon Dimask, moom itam yónnee na ci ab lettre. Buuru Amman yonte bi yónnee na ko ab lettre. Kon bataaxel yi mu yónnee yëpp nag daanaka max naa yi noonu la, waaye néew na ci nag ku jébbalu ku ci dul ñooñu ma tudd rek. Li ci des daanaka amul kii, amul ay résultats yu leer leer la. Kon ginnaaw bu Xudaybiya jàllee ba yonte bi bind bataaxel yooyu yónnee ko ci buur yi mu jamonoonteel, Li nga xamante ne mooy ay xasawaat yu fi doxaat ba tey, moom itam résultat yu leer leer daanaka amu ko, ay jaar-jaar la rek, moom itam danañ ci jaar tudd ko. Xaswatul Xaaba am na ci diggante bi ak xareb fa ñuy wax Xaybar. Xaybar mooy yahud yi nga xam ni ñoo dajale woon kuréeli Màkka ak xeet yu arab yépp ba sababoon la ñuy wax xaswatul ahsaab boobu ñu wees woon ci ginnaaw, muy xaswatul xandaq. Waa Xaybar ñii ñoo ko sababoon. Ñooy ñi nga xam ne it ñoo demoon ca Bani Qurayza waar leen bañ firi kóllëre giñ seqoon ak yonente bi wor ko. Loolu li ma waral bi jullit yi demee ba noppi ci mbirum Quraysin, nga xam ne am nañ ay kuréel yu war dox seen diggante 10 at yoo xam ne xeex du am, ñu jóg nag ngir régler mbiri tooñkat yooyu itam mooy waa Xaybar. Yonte bi muy jóg jëm ci Xaybar la wax ni ku bëggut a xeex nag bul ma topp. Waaye mbooleem ña demoon ca xumratul Xudaybiya muy 1400, ñoom ñëpp ànd nañu ak moom dem. Ci biir situation yooyu ci la kooku ñu wax Abu Hurayra, saxaaba gi boobu ñu wax Abu Hurayra, ci situation yooyu ci la jëbbaloo. Xaybar dañoo sange woon, dañoo doon ay yoo xam ne dañoo am ay sange yu ñuy sange wu ci biir. Mu mel ni dañ ko xaajoon ñaari xaaj. Am na ci xaaj boo xam ne juróomi sange nga ci biir, muy sangees fa ñuy wax Naim, ak sangees ka ñuy wax As-Saab Ibnu Muaz, ak sangees ka ñuy wax Xulaatu Zubayr, ak sangees ku ñuy wax Ubay, ak sangees ka ñuy wax An-Nizar. Kon juróomi sange yooyu mooy benn xaaju Xaybar. Bu ñaareel bi ñetti sange ñoo ci nekkoon, muy xesnul Qumuus ak xesnul Wateex ak xesnul Salalim. Am na yeneen sange nag yu dul juróom-ñett yooyu, waaye yu ndaw la woon yoo xam ne agguñ ci dëgëraayu sange yooyu, amuñu it kàttan gu toll ne googu ñu am. Xeex bi dëgg-dëgg nag mi ngi amee ci sange su njëkk si, xaaj bu njëkk boobu ma njëkk a tudd, boobu nga xam ne juróomi sange ci nekk. Waaye xaaju ñaareel bi sax jëkk yonente bi di xare ñoom dañoo def istislaam, te mooy dañoo joxe seen bopp. Kon sange si jullit yi jëkk a song ci sange yooyu mooy sange si Naim, teg ca As-Saab ibn Muaz, teg ca Xulaatu Zubayr, teg ca Xulaatu Ubay, teg ca Xesnu Nizar. Noonu lañ ko fatxoo benn par benn ba yooyu yëpp dugg si ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaaju ñaareel bi moom daf leen a encercler rek, ñu ak ragal dugg leen, ñu daal di ñëw def musalaha ak moom, ni ko da ñuy bàyyi ñuy bàyyi suuf si di xaaj alal ji di la ko jox, di la jox genn wàll gi, te nga bàyyi nu fi ñu yor ko. Yonente bi dëppoo ak ñoom ci loolu. Sange sañuy wax Fadak nag ak Waadil Xuraa ak Tayma, ñoom ñëpp it dañoo ñëw musalaha ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ab xeex di fa am. Moo tax yonente bi dellu Madina. Kon xasootu Xaybar noonu rek la demee. Li des ci xare yi nag ak yabal yim soldaar yi mu doon yabal jëkk fatxu Makka, ni ñu ko mën a gàttale mooy nii: xaswatu zaati riqa am na. Ñooñu daanaka ay kaw-kaw lañu rek yu nekkoon ay sàmm foofu yi di def yii saa jurug nit ñi dina génn di sàmm, ñu géer ko daal duggaat ci biir doj yi. Ñooñu yonente bi dafa jóg dem dal ci seen kaw, rey ñeneen ñi, la ca des mu ña ci des daw, ña ci des làqutu ji. Daanaka moom itam doonut lu kii lool. Ba ca des mooy Xaalib Ibnu Abdillah, yonente bi yebal na ko ci Banil Muloox ca fa ñuy wax Xadit. Yebal na it Omar Ibnu Xataab ca fa ñuy wax Turba ci weeru Shaabaan ci atum 7 ci gàddaay gi, boobu mi ngi ànd ak lu mat 30 nit. Yebal na ka ñuy wax Bachir Ibnu Saad ci Bani Murra. Xaalib Ibnu Ubaydillah al-Laysi mu yebal ko ci weeru koor ci atum juróom-ñaareel ci Bani Awaan ak Bani Saalaba. Ci xare boobu ci la Usaama rayee ka ñuy wax Murdaas Ibnu Nahbak, gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah. Te biñ ko waxee yonente bi ne ko kooka gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah la ko Usaama rey, mu naqari yonente bi lool ba mu feeñ ci jëmmi kanamam. Mu ne ko ndax gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah nga ko rey? Mu ne ko waaye da ko wax ngir muslu. Mu ne ko tee nga woon a xar ab xolam ba xam lu ca nekk ci biir. Loolu dis ci moom gan ci rey gim rey nit ginnaaw bu mu waxee laa ilaha illallah, ak donte da ko wax ngir ragal sax dañ ko waroon bàyyi. Abdullah Ibnu Rawaha yonente bi yebal ko Xaybar ci weeru Sawaal ba tey ci atum juróom-ñaareel. Bachir Ibnu Saad mu yebal ko Yaman. Ku ñu wax Abi Hudud al Aslami mu yebal ko fa ñuy wax al Ghaaba.
Kon loolu ay saraya la yoo xam ne dafa dox ci diggante sulhul Hudaybiya ak fathu Makka. Ca déwén sa nag la yonte bi jóg dellu Makka ngir mottale umra googe nga xamante ne moom la doon def, tañ waxanteeg moom ne daf koy bàyyi ba déwén. Te déwén sa bi mu ñëwee, waa Makka génn dem ca bitti, yonte bi am fi 3 fan wër Kaaba gi ànd ak jullit yi. Ginnaaw bi mu jógee ci umra googu nag ba tey yabalaat na sariyab ku ñuy wax Abil Awja, mu yabal ko ci Bani Salim, Ghalib ibn Abdillah mu yabal ko Fadak, Kaab ibn Umayr mu yabal ko ca fa ñuy wax Zaatu Atlah, Sujaa ibn Wahb mu yabal ko ci Bani Hawazin. Ñu ñëpp ay yabal la yoo xam ne daanaka amul ay résultats yu leer la, ndax ñenn ñi dañuy dem ba àgg ñooñu daw dugg ci biir dajale làqtu yi. Tax xare Mu'tata ci diggante boobu la amee. La ko sabab it mooy yonente bi dafa yebal ku ñuy wax Xaaris ibnu Umayr al Asdi, mu jox ko bataaxelam mu jëm ci kilifa ak Busra ku ñuy wax Shurahbil ibnu Amr, bokk ci waa Gassaan, dogale ko rey ko. Te Shurahbil moomu mi ngi nekkoon ca Balqa, nekkal fa kilifa Xaysar ma doon kilifa Rom, moom la fa nekkaloon, xam ci atem la doon dox. Mu jàpp ndawul yonente bi, yeew ko, yóbbu ko, rey ko. Loolu nag diis ci yonente bi lool. Bi mu diisee ci moom gann, mu waajal ab arme boo xam ne mat na 3000 nit, daal di jiital ku ñuy wax Zayd ibnu Harisata, daal di nag na Zayd yor drapeau bi jiitu, bu ñu ko reyee na Jaafar ibnu Abi Talib jiitu, bu ñu ko reyee na Abdullahi ibnu Rawaha jël drapeau bi, bu ñu ko reyee nag na jullit yi tànnal seen bopp ku leen di jiite. Mu mel ni nubuwa gi rek feeñ na foofu, ndax noonu mu leen tegalee ak noonu mu waxee ne bu ñu reyee kii na kii jël, noonu la ñu leen tegalee, rey leen kenn par kenn bañ jeex. Ndax yonent bi mu leen yabalee la leen dénk ni leen nag na ngeen dem ba fañ reyee sama ndaw li muy Xaaris ibnu Umayr, ngeen woo ña fa nekk ci diine islam, bu ñu leen wuyoo baax na, bu ñu leen wuyuwut ngeen xeex ak ñoom. Daa leen dem leen xeexi ci yoonu Yàlla, xeexi leen nag ku wedd Yàlla, te waaye nag bu leen wor, bu leen soppi seeni jikko, bu leen rey xale bu tuuti, bu leen rey jigéen, bu leen rey ab màggat mu jeex tàkk. Képp ku beru ci ab bérébam di jaamu it muy xeeti làbbe yi, na ngeen leen bàyyi, bu leen dagg ak garab, bu leen màbbu ab tabax. Yëpp tere na leen ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon lu am solo ci ay jàngale. Léegi ñu daal di jóg, daal di dem ba àgg ci béréb bu ñuy wax Maan ci suufu Saam. Waaye foofu lañ dégg ni Hiraql mi ngi ci béréb ba ñuy wax Maab ci suufu Balqaab, ànd ak lu mat 100,000 nit ci waa Rom. Mboolem ngiri arab yi nekkoon foofu muy Laxm ak Jusaam ak Balqiin ak Bahra, ñoom itam dajale lu mat 100,000 nit. Jullit yi bi ñuy jóg 3000 nit lañ. Yaakaaruñu woon moos ni danañu daje ak arme bu tol nii, ay 200,000 nit ci 3000 nit, loolu xel na ko. Ñoo daa mu jaaxle ni kon nañ taxaw nag, nañ def ndànk, ndax 200,000 nit moom 3000 nit mënuñoo xeex ak ñoom. Ñu ne luy pexe, ñun nañ bind yonente bi lettre. Bu ñu ko bindee lettre, benn mu dolli nu mbooloo wala mu jox nu ndigal, ndigal lu mu digal ñu xam ne loolu la mu digal. Waaye Abdullah ibn Rawaha ni déedéet, yéen li ngeen di bañ moo leen tax a jóg, te mooy dee ci xare. Ñun bi ñuy xeex, xeexuñ ngir mbooloo mu bari, xeexuñu ngir mbooloo mu bari, dañuy xeex ci diine ji nu Yàlla yónni, ku ci dee dem àjjana, loolu mën tax jóg. Waaye li ngeen di ragal mooy li ngeen bëggoon, bëgg ngeen a dee ci xare te bëggu leen a jàkkaarloo noonu, loolu lu muy tekki. Waaye ñoom ñëpp ñu far d'accord ni kon nañ dem xeex rek, fu lu ci Yàlla dogal ñu xam. Waaye ndeysaan noonu la ñu xeexee, ñu rey Zayd ibn Harisa, Jaafar ibn Abi Talib jël drapeau bi ñu rey ko, Abdullah ibn Rawaha jël drapeau bi ñu rey ko. Léegi ba drapeau bi daanu ci suuf, daanoo ku ñuy wax Sabit ibnu Arqam jël ko, mi ngi bokk ci Bani Ajlaan. Bi mu ko yëkkatee ni jullit yi kon waxtaan leen ba xam ku ngeen di jiital mu yor drapeau bi, ñu ne ko ten ko yor, mu leen déedéet, du ma ko man. Léegi ñu dëppoo ci ni kon nañ ko jox Xaalid ibnul Walid. Xaalid ibnul Walid moom bi mu jëlee drapeau bi xeex na xeex bu metti, wax na ni damm naa lu mat 9 jeesi damm na ci sama loxo ci bés boobu. Waaye njàmbaar googu gépp nag teewul xel daal nanguwul 3000 nit di jàkkaarloo ak 200,000 nit. Buñ gañe woon nit da leen di bett, waaye xel nanguwul loolu. Loolu tax Xaalid feeñal ci ak nite ak yeewute. Muy première bis bi moom Doxal na ak njàmbaare ba ngoon jot, waaye bisu ñaareel bi mu soppi arme bi ni mu ko programmé woon. Ña féete woon gannaaw mu féete leen, ñu andi mu ñëw leen ñëw ci kanam, ñi féete woon ndijoor mu yóbbu leen ci càmmoñ, ñi féete woon càmmoñ mu yóbbu leen ci ndijoor, ñi féete woon kanam dem ci gannaaw. Bi waa Room seen arme bi noonu mu soppi ko, dañoo am tiitaange xol ngir jàpp ñi dañu leen a dolli mbooloo. Biñ jàppee loolu ba tiitaange jooju jóg ci seen xol, Xaalid jiite arme bi ba noppi nag di arrière ndànk par ndànk di arrière. Waaye bi ñuy arrière it bëgg a arrière rek jullit yi bañ rocc ko, ndax buñ jekk-jekki woon daw dana dis, ndax danañ leen dàq, te buñ leen dàqee bu ñu yeexee kenn du mucc. Waaye def na ci ak yeewute di arrière. Waa Room it ñemewuñ leen a topp si ngir dañoo ragal ni pexey xare la rek. Ñoo noonu la Xaalid arrière bañ dem seen yoon, dem ñibbi Madina, maanaam mucc googu. Kon Xaalid ci yeewute googu la doxal bañ mucc dellu Madina ci jàmm. Xare boobu 12 nit ñoo ci dee ci jullit yi. Mu mel ni waa Rom moom lim ba ca dee dëgg-dëgg xameesu ko. Waaye xare bu Mu'ta boobu, donte li deret ji ñu rayoon yonente bi ni woon nañ ko fayu ji jotuñ ca it, am na importance bu am ci diine, ndax arab yëpp niñ xamee Rom ak doole ji ñu am, dañoo jàppoon ne képp ku jóg di jéem a xare ak ñoom moom da ngay xaru rek mu jeex. Buñ ne nag Muhammad yabal na ab armoom ñu dem jàkkaarloo ak waa Rom ba ñëw ca ña ca dee bëriwuñ, loolu am na leneen lu muy dugal ci boppi arab yi ci ak ragal ak respect bu ñu leen di jox ñoom jullit. Kon ba tey loolu nax saa yut am na importance moom xare Mu'ta boobu. Ba tax na ginnaaw bu xare boobu jàllee, bari na ci giiri arab yi ñu dugg ci islam. Lu mel ni Banu Salim dugg si na, giirug Asja ak Ghatfan dugg si, ak Zubyaan ak Fasara ak yeneen sax yoo xamante ne loolu yi moo leen taxa dugg si ci diine islam. Kon lii mooy xew-xew yi am ca Xudaybiya ak xare yi amaat ci diggante bi. Te noonu ma ko tuddee rek mooy li ëpp solo ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ay jaar-jaaram, luñ ci loo ci xamante ne bu ñu ko nettalee wax ko dana am njariñ lu ci jullit yi mën a jële jàng ko ci lépp dañ ko nettali. Waaye yi ma jaar siira bi noonu la demee, waaye nag xare yooyu andiwuma teqantali ngir yu ci bare bari amul ak mujj, ndax yenn yi day yebal ab arme ñu dem ci ñu doon dogale nit ñi di nangu seeni alal, te bu demee dañuy tasaaroo ci biir doj yi, ya ca des it du am résultat yi mujj fenn. Waaye nag li ëppaat solo ci li ci sunu kanam mooy fatxu Makka. Fatxu Makka kon ci waxtaan yi ñu jëm danañ ko andil bokk yi, andil leen li aju ci mujjug dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li ci ab jullit mën a jàngate it bu soobee Yàlla danañu ko andi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.